Jërëjëf mbokk yi, rafetlu seen àndin ak la meilleure chaîne Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye tey ni ma koy waxee, dama dalal ndaanaan loo xamante ne ci làmb la ne. Sénégalais xam ko, xam taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mbokk yi moom lay liggéeyee ci làmb. Saa su ne muy yokk li nga xamante ne moo di liggéeyu làmb ba làmb nangul ko ko, muy sama sista Pël bu rafet. May am mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, fas yéene waxtaan ak moom ci bépp détail boo xamante ne jamono ji mi ngi ci làmb, gars yi du ci waxtaanee. Nitu làmb la, sénégalais yi rafetlu nañ li nga xamante ne aussi moo di liggéeyam. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla na taxawaay bi yàgg moom sama sista. May am mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal ko. Sista Pël, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Laataa maa gën a wéyal suma ay kàddu rek, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz. Cher naa la, sista.
El Hadj, maa ngi lay fay di wax asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, képp ku ñuy suivre ci Sénégal Buzz 221, di jiital nuyoo bi ci Thiam Demba ak Bokar, sama xarit, sama góor, ndax ku ne xam na ne ñoo débuté ndoor. Yow, mention spéciale, ndax bi nga ñëwee, wax dëgg neex Yàlla, da nga wàccee sa bopp. May jigéen, nga jox ma cër, di ànd ak man ci liggéey bi. Bu la neexoon nga rëy.
Dëgg la, yaa baax.
Di ñaanal sama yaay wér ak wérle.
Amin waay.
Sama papa, ma koy ñaanal fi mu tëdd, suuf oyof ci kawam ak mboolem wayjur bu dëddu.
Amin, amin.
Di ñaanal ñi fi des, Yàlla wéral seeni cër, Yàlla kàttanal leen ba doom bu nekk, mbébét bi nga am ci sa yaay nga fajal ko, ndax doom buy sonn rek wayjur moo tax. Maa ngi ñaanal képp ku am mbébét bu baax ci sa wayjur, muy góor ak bu jigéen bu fi des, Yàlla kàttanal la ba nga def mbébét bi. Di ñaanal tamit ñi nekk ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat, Yàlla dimbale leen, oyofal ko.
Amin.
Dindi lépp, ndax àdduna nag nit ak jafe-jafe ñoo ànd. Kum ko ci teg rek nga tegoo ko, ndax Yàlla nee na damay teg sama jaam bi nattu. Soo ko nangoo ma teggi ko, soo ko nanguwul ma tegaat la bu gën a pire te doo ci mën dara. Kon bu la ko tegee nga nangu ko, doyloo ko, xam ne moom moo la ko sañ a teg. Àdduna amul solo. Sama maam tamit di ko ñaanal fi mu tëdd gënal ko fii nga xamante ne fii la jóge. Sama maam ju baax ji.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Yërëm ñëpp. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di gërëm ñëpp. El Hadj, awma habitude di gërëm nit wala may tagg nit, parce que réew mi dafa metti.
Wallaay dëgg la.
Des fois nga tudd nit ñu foog ne dalay may. Man kenn du ma may. Li ma am maa koy ñafeel sama bopp. Te lu may am daf may bett. Lu may nit di may daf may bett. Du doon loo xamante ne dama koy ñaan, comprendre nga. Nii ñaan it gënuma leen, xarabuma leen, wax dëgg neex Yàlla. Ku nekk dafa am loo man, ku nekk dafa am lu Yàlla def ci yow. Mais nag des fois nit bëgg la te Yàlla rek tax. Yéene la. Kon ki la yéene kooku amoo fayam. Faaw nga tudd ko, nga ñaanal ko Yàlla. Man damay ñaanal nit jàmm, ñaanal ko Yàlla. Xam nga, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Wallaay dëgg la.
Di ñaanal Baba Diaw promoteur. Di ko ñaanal jàmm, wax dëgg neex Yàlla, nit ku baax la. Ndax tey bu tëggee journée le 27, le 25 décembre, décoré ma ci. Te tey ma yàgg di liggéey, yàggax ay nit, moom mu ñëw def ko. Dañuy ne xëy na Yàlla ci moom la ko jaarale. Kon dama koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, Yàlla bàyyi ko ak soxnaam. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla boole ko ci promoteur yi nga xamante ne dañuy tëgg journée yu mag yi. Wax dëgg neex Yàlla, joxe ci xol la. Joxe ci xol la. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, képp ku ñuy suivre rek. Ñi ma bëgg ñëpp nag, surtout diaspora bi. Wallahi la azim, maa ngi gis taxawaay. Di leen ñaanal jàmm, di leen béggee bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. El Hadj, jërëjëf.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Loolu ay kàddoom la. Saa su ne rek askan bi dañu koy bàyyi xel ci yow bu baax a baax a baax, muy kàddu nuyoo yu am solo yi nga xamante ni mbokk yi nuyoo na ko njabootu làmb, waaye rawatina képp koo xamante ne rek yaa ngi bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221. Pël, ci li nga xamante ne rek tey moom laa bëgg ñu dooree ci waxtaan bi, li may tàmbalee mooy naka nga gisee saison làmb 2022 ak 2023 ci làmb, naka nga gisee saison bi?
2022, 2023, mun naa ne neex na, neex na. Xam nga lu tax mu neex? Puisque dafa am lu fi jaaroon te Yàlla bu mu fi amati.
Amiin.
Muy coronavirus. Bi mu paasee, làmb yi tegloo, journée yu bëri. Te loolu lañ doon ñaan Yàlla.
Gars yi dem bay bëre, xale yi di bëre seeni biir. Ndax ñenn ñi làmb rek lañ yaakaar. Yaakaaruñ leen. Kon bu ñu toogee bëriwuñu, duñ am luñ defal seeni njaboot, duñu am luñ defal ñi nga xamante ne ñoo topp seen ginnaaw. Tey lii lañ doon ñaan Yàlla. Wax dëgg neex Yàlla, làmb mu ngi neex, ndax booy déglu ay jamono dañ doon wax naan que làmb dafa dee. Làmb dee na. Yaakaar naa ne làmb dekki na, te Yàlla na gën a dekki. Neex na 2022, 2023 neex na, di ñaan Yàlla mu gën a neex.
Di ñaan Yàlla mu gën a neex. Mu mel ni yow mi nga xamante ne yaa nekk ci làmb, comme ni ko sénégalais yëpp waxee, noonu nga ko gisee, làmb dundaat na.
Waaw, loolu lañ bëgg, loolu la ñuy ñaan Yàlla, làmb dundaat na. Déggoo li ma la wax? Di ñaan Yàlla mu gën a dund.
Amiin.
Mu gën a jëm kanam.
Di ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam. Mbokk yi, muy kàddu yu am solo, waaye ci li nga xamante ne rek ba tey askan wi sénégalais ñoo rafetlu li nga xamante ne Pël moo di liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey ci làmb. Ndax it bi nga ñëwee ba léegi mën nañ ni ku yokkul rek da ngaa wàññi, waaye yokk nga ba sénégalais yëpp gis fi nga xamante ne jamono ji teg nga fa làmb. Pël, ma taxaw, làmb ju am ci Sénégal, bu jël amee, Sénégal yëpp dañuy xaar ki nga xamante ne moo di Pël ci réaction mbër. Pël, naka ngay dundee loolu? Mbër daan nga daw, coono làmb ji, yan jafe-jafe ngeen ciy dund?
Jërëjëf El Hadj, mais balaa may ñëw foofu, nee nañ ku santul nit, ku gërëmoon nit doo gërëm Yàlla.
Wallaay dëgg la.
El Hadj, balaa làmb dama nekkoon ci people. Man ci people bi laa njëkkee.
Ci people.
Waaw, di jël mi artistes yi, musiciens yi, di leen jël, xam nga. Ñu nekk nag samay gaayin. Wax dëgg neex Yàlla, ku ma ci dajal nga jox ma cër. Amaana tamit loolu man maa ko liggéey. Ndax boo cëralee sa bopp rek, nit yi jox la cër. Ma jógee foofu, sama benn rakk Kara, xam nga ko. Ne ma pourquoi pas nga def làmb, comprendre nga? Ma ne ko noo, day métti, ñaar yëpp mënuma ko boole. Mu ne ma yow tigresse nga, gaynde nga. Xam nga saalum saalum warta ragal coono.
Wallaay dëgg la.
Ma ne ko dëgg neexul, damaa paas ñëw sax, te li ma war man dafa bëri. Man tëdd ne la waruma. Kon su ci xajee rek, ma ne ko rakk na neex. Mun ma bul jaaxle, commencement du neex. Numéro mbëri boo ci soxla man dama la koy jox. Nga dem jëli leen, lu la jaaxal man dama lay gàggante. Wax dëgg neex Yàlla, Kara maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla palaasam bi mu doon palaas yu rëy a rëy rëy.
Amiin, amiin.
Wax dëgg neex Yàlla. Sama papa père Birahim, wax dëgg neex Yàlla, mu ngi may bàyyi xel. Dañuy waxtaan, daf may conseil ci lu bëree bëri. Bu ko neexoon mu ne mag laa, aw ma jot. Wax dëgg neex Yàlla, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal taysiir, di ko ñaanal Yàlla wéral ko, bàyyi ko fi, bàyyi ko njabootam yi. Yàlla teral teral njabootam yi, ñu teral ko. Donte nag way jur lu ko waay defar rek am na lu des. Mais papa, maa ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi, bàyyi la sa kanamu njaboot yi. Di ñaanal magu làmb yëpp. Yow kii nii El Hadj, wallaahi magu làmb yëpp ma bëgg.
Ndeysaan, yaa ko def.
Ñoom ñëpp a ma jox cër. Ndax su ma fi toogee di lim, am na ñoo xam ne dañuy mer.
Dëgg la.
Ndax dañuy ne lim na ñëpp te limu ma.
Dëgg la.
Mais dama ne képp kuy magu làmb, man Pël bu rafet, wallaahi kontaan naa ci yéen. Man du ma tirise.
Ndeysaan.
Du ma wax kenn Yàlla nuyu na la te gisuma Yàlla. Cofeel gi ñu am si man, xaw ma lan la, xëñ na Yàlla suñu borom la. Mais maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Amiin. Yaa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Comme ci li nga xamante ne rek résumé nga ko avant maa ñëw ci sama question boobu ma ñëw ak yow, mu mel ni carrière bi noonu nga ko dundee, mais ndax yomboon na?
Àdduna nag dara yombul, wax dëgg neex Yàlla.
Tey jigéen bu dugg ci biir làmb, di ci liggéey, dëggal ci boppam tey ba sénégalais xam ko, loolu yomboon na Pël ci début?
Non, dara yombul. Mais nag man wallaahi des fois damay toog sa man kese, duma la ko nëbbu de. Yàlla rek moo tax may wax. Damay toog sama naan, may bind sama statut naan garabu jooy kenn xamul lan la, ndax man maa raw salaan. Man kese des fois, wallaahi la azim, Yàlla rek moo tax may wax. Billaahi, man kese des fois damay toog sama kër, man kese damay toog jooy, ma ne man lan laa defal sénégalais, man lan la quoi. Bëgg biñ ma bëgg, yéene biñ am ci man. Xam nga, mais dangay dem kër mbër des fois, ndeysaan, ñu accueillir la. Man fi ñuy wax ne dafa gën a danger, foofu lañ ma gën a bëggee. Maanaam gars yi li fi ñuy wax ne dafa gën a danger, foofu lañ ma gën a bëggee. Mais nag xam nga àdduna nag, bu la ñëpp bëggee tamit nga tiit. Àdduna bu la ñëpp bëggee nga tiit, xoolaat sa bopp, xam ne doo dem.
Xoolaat sa bopp xam ni doo dem. Mais dañuy gis ni am na ay góor yoo xamante ni sax làmb day am, dañuy tëdd seen kër, xalaatuñoo génn, mais peur ak bëgg-bëgg bi da koy jaral mu dem stade, jóge fa lu mu guddi guddi, mu jëli ji réaction mbëri ngir sénégalais yi. Cofeel boobu noonu nga xamante ni sénégalais dem nañ ba am ko ci yow ndax liggéey bu rafet, naka nga koy dundee?
D'accord, xam nga dañ doon def bu ñu demee stade. Xam nga maanaam liggéey boo ci nekkee, à chaque fois da ngay xool ni muy gën a baaxee rek nga di ko def. Dama doon gis ne que bu ñu demee làmb, bu jeexee, gars yi dañuy bàyyi ba Le lendemain ñu dem jëli mbër bi.
le lendemain.
Ma toog xalaat, ma ne pourquoi pas bu làmb ji jeexee nga topp mbër bi. Du ma ne amu fi woon, ndax àdduna amoon na fi rek, amu fi woon doo ko dégg. Amoon na fi rek ngay dégg. Mais man bu fi amee tamit bàyyiwuma ci xel. Comprendre nga, bu fi amee bàyyiwuma ci xel. Mais fekkee tamit bu dee amoon na fi, maa ngi wax ne que ñooñu Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax lu rafet lay nit ñi di gis di koy roy. Léegi may topp mbër yi, su ma leen toppee jël réaction yi. Léegi nag dem naa ba gaa yëpp dañ may topp. Mais loolu sant Yàlla la bu baax a baax, ndax boo demee bay def dara ñu la ciy topp, da nga war a gën a góorgóorlu, xam ne li nga nekk baax na. Mais nag ma wax la benn affaire nag. Yàlla moo ma tiim. Su soree man rek maay dem.
Bu soree.
Bu soree man rek maay dem.
Ak risque yi ci mën a am yëpp.
Risque yi ci mën a am yëpp, mbër bi bu soree fi mu dëkk. Li may wax kay maa koy wax, àdduna ñoo may seetaan. Bu mbër bi soree fi mu dëkk laa la wax. Man coondoog maay dem. Man Pël. La preuve, Coens ba mu bëree ba pare fan la dëkk?
Bargny ak a sori.
Bargny.
Waaw.
Man maa dem ci ful bi. Coens buy bëree àddunaay génn. Àdduna. Stade bi mu ngi tas 22 heures su ma juumul. Ñu ngi dem, balaa ñoo dugg biir kër Quench, 1 heure du matin jot na. Dëkk bi yëpp a génn. Coono, gis nga jour boobu bi ma ñibbisee, lundi bi liggéeyu ma.
Doo liggéey kay.
Ndax coono, yaram buy métti. Wala déggoo man la, bu soree man maay dem laa wax, man Pël.
Ndeysaan.
Bu jegee nag, wax dëgg ñun ñëpp ñooy dem. Te dama leen di ñaanal jot bi ma am ba bu mbër soree man kese may dem. Yàlla na ngeen am possibilité bi. Bu soree ñun ñëpp ñu fay daje comme ni ñuy dajee fi nga xamante ne mooy noonu. Caat Boy Bambara. Bi mu daanee Modja, man seulement dem. Bi ma demee ma fekk fa Malick, parce que Malick bureau foofu la ne. Côté kër Caat. Mu gis ma, mu ne ma xaaral ma ñëw ma jëlaale. Mu ñëw mu jël. Wala maay wax ak yow de.
Yaay wax ak ban
Mais loolu sant Yàlla la, wax dëgg neex Yàlla. Loolu laay ñaan Yàlla. Te man ñi may liggéeyal xam nañ ne man damaa ñàkk ki ñaan. Man ni ma jàppee sama bopp, noonu laa leen jàppee. Te ni ma yéene sama bopp, noonu laa leen yéene. Mais des fois nag nga dem daje si ak moo xam nga des fois bu mbir amee gur mbumbaay bu amee. Ñiy gàmmu ak ñiy raas dem du ñu doon benn.
Mënuñoo yem, déedéet.
Des fois nga daje si jànkonteel si nag ay difficulté.
Waaw, ci loolu difficulté yi nga ciy dund.
Mais da nga koy muñ Te xam ne yaa ko opté. Da nga koy muñ, nga xam ne lii liggéey bi la. Des fois mu neex ba jaaxal la. Kon bu naqaree nga muñ ko. La preuve, démb dal nañu kër Zarko. Dem jël ko, biñ ko demee di jël, am ko jógee fee, xam nga, ñëw kott ko. Nañ dem, nañ dem, interview du jeex. Xam nga, nañ bàyyi xel, nañ respecté nit yi. Tey làmb dafa métti, loolu ñun nangu nañ ko. Mais ñun làmb jeex, ay jigéen comme ay góor, xam nga. Topp làmb mbër bi ba stade, buuxante lu ne war na lu ne dala ciy daj. Gars yi dañuy dem ci làmb ñuy sàcc seeni téléphone. Journaliste yi di leen def lu nekk, mais dañ koy muñ. Comprendre nga? Kon ñooñu buñ bàyyee seen lépp ñëw fekk mbër bi. Intérêt la, dañ koy jël mu wax li mu bëgg a wax. Mu sant ay nitam yi mu bëgg a sant.
Wallaahi.
Comprendre nga? Mbër bi buñ liy ñëw ci poosam la koy def, def ko suñu poche. Gars yi dañuy jaawale ay vues. Vues mooy lan? Gis nga ñi gérer li nga xamante ne mooy seenu YouTube. Xam nañ ni see YouTube di doxee. Am na xaalis wala amul xaalis. Nañ bàyyi di compter ci ay vues. Vidéo mun na am 100 000 vues. Wallaahi, te doo ci am dara. Li may wax nag, borom xam-xam yi laay wax. Ak ñi gérer seenu YouTube bi. Vidéo mun nga koo jël mu am 100 000 vues. Wallaahi la azim, te doo ci am dara.
Ci lu wér.
Nga dem jël vidéo mu am 1000 vues. Wala nga mu am 2000 vues. Nga am ci loo xamante ne doo ko am ci 100 000 vues. Ñun dépendruñ ci ay vues. Dépendruñ ci loolu, dañuy jàppalante parce que dañuy liggéey. Foog ñu respecter nit yi. Xam nga, nit nag balaa ngay respecter nit, foog nga respecter sa bopp ba pare. Mais doo mun a wax parce que tey ñëpp yemuñu, te bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Da ngay comprendre nag, mais man nag xam nga Yàlla dafa dogal man bañkat laa. Man damay bañ ba xëy ba xëy dee. Man damay bañ. Man noonu dama gaaw a gis sama bopp. Su ma doon jàpp musiba am. Mais Yàlla dogal na man duma jàpp.
Doo jàpp. Tey ci làmb, ci mbër yi mag yi laay tàmbalee, kan moo ci gën a neex a jël après combat?
Eh waay El Hadj.
Non, damay laajte rek ah, parce que yaay dem, man dew ma.
Lu ne yaa koy laaj.
Waaw, damay laajte.
Xam nga nag tey wax dëgg neex Yàlla. Xulul ak wala kaana muraad. Soo waxee dëgg mooy loolu, nitu dëgg yi rek ñoo lay sopp ci loolu. Des fois nit yi, ñenn ñi. Ñi ma ko sañ a wax. Foog nga doon benn naafiq wala nga doon hypocrite pour ñu apprécier la. Waaye man nag ci dëgg laa bëgg ñu may apprécier wala di ànd ak man ci dëgg. Ku may bëgg danga may bëgg ci dëgg. Ku may jàpp danga may jàpp ci dëgg. Ku may bàyyi danga may bàyyi ci dëgg. Yàlla dëgg la bëgg te dañ ko koy jox. Wax dëgg neex Yàlla. Ñoom ñëpp nag nit ñu baax lañ. Kenn du ñoom. Waaye nag bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, ñu wax ko rek te dee. Balla Gaye 2 kenn du moom. Barki yonent Yàlla Muhammad, defaluma dara. Sama kër gi maay man.
Leer na ma.
Maay liggéey di ko fay.
Leer na ma.
Kenn joxe lu ma dépense. Balla woowu ma ko ñaan ko ñaar dërëm. Balla Gaye woowu ma ko wax ko sama soxla. Su ma ko gisee interview laa dem jël ko, bu jeexee jeex na. Mu nekk nit ku baax, xool bu rafet, wax dëgg neex Yàlla. Mais du tee bu dëgg jotee dañ koy wax.
Moo gën a neex jël ci mbëri.
Billaahi wallaahi taala. moo gën a Billaay, Yàlla rek moo tax may wax.
Lamb ak avant lamb yëpp.
Moo gën a yombal liggéey bi. Balla bu daanee. Wallaahi la azim, 16 lay teg ci buntu këram. Site bi soog a ubbi tey sax da ngay jël Balla.
Ndeysaan.
Ñu taawam yëpp ñun ñoo koy jël. Bu dee du dëgg, dama bëgg presse bi bii, waxuma sax ñeneen ñi. Presse bi laax, bu dee li may wax du dëgg, na ñëpp génn manifesté wu. 16 lay teg. Ci mbedd bi lay teg 16. Ñun ñooy jël temps day wax a wax a wax a wax këram. Mu ngi jógee këram bii passé moo Gris Bordeaux ay 14 heures. 14 heures biñ jullee ba pare la ñëw. Balla ñu fi mu toog la toog.
Ndeysaan.
Daa wax a wax a wax a wax ba presque ñu ngi fa ba 23 heures.
Mu ngi toog ci buntu kër gi.
Mu ngi toog, ku ñëw jël, ku ñëw jël, ku ñëw jël. Amul ci contrat laa nekk. Amul ci kii laa war a waxee, amul ci kee laa war a waxee. Ci côté bi ma laaj. Ci côté boobu laa la tontu.
Ci côté boobu nga ma tontu.
Waaw, te dëgg la Yàlla bëgg tamit. Bu yomboon tamit ci ñu mag ñi keneen. Ma ne la moom ak diw. Mais nag tamit nit ki tamit doo wax li nga xamante ne amul. Te doone nit Yàlla nuy na la te gisoo Yàlla.
Te gisoo ko, c'est vrai.
Ku ko def, ku ko wax la bëgg. Moom moo ko def, man ma wax ko. Bu ko defutoon tamit, billaahi duma ko wax. Aw ma jot di jeter kenn ay fleur. Aw ma jot boobu noonu.
Mais ba tey ci li nga xamante ne aussi moo di jafe-jafe làmb, ba tey dama bëgg ñu waxtaan ci yenn jafe-jafe làmb yi. Bëri na ñenn ñuy kaas ci presse bi ne ñoom ñooy seeti mbër, ñoom ñooy dem open press, ñooy def lépp, mais pourquoi ñuy toog ba jour làmb ñu leen di xaarloo ba minuit wala lendemain ñuy soogee dugal vidéo? Liggéey boobu ñoo xamante ne presse bi ñu bëri dañoo jàpp ne dafa am dañ leen joxul seen cër, moo tax ñuy doxal noonu ak ñoom. Ban gis-gis nga ci am?
Ñoom ñoo joxul seen bopp cër. Gis nga, nit nangul ku la ëppale, nangul ku la dàq, waaye bul nangu mukk ku la gën.
C'est vrai.
Te suñ milieu bi dafa doy waar. Suñ milieu bi dafa doy waar. Ñu wax ko rek te dee. Li ngay bëgg, pël moom lay bañ. Li pël di bëgg, moom la Sàmba di bañ.
Yàq booloo.
Gis nga, ay nit bu ngeen di liggéey, da ngeen di booloo doon benn. Di xàccandoo, di dóorandoo. Tuxkat yi sax dañuy mayante mégo cigarette. Ndax tey promoteur bi su journée mi yeggee fenn fi, grâce ak presse bi. Yaay dem open press, yaay dem signature, face to face, yow yaay dem. Te ñoom ñoo lay woo de.
Yaay seeti mbër.
Buñ la woowut, ki leen jege mooy woote. Signature am na, lii am na, ñu defar affiche yi. Gars yi dañ leen di yërëm. Fu ne la ñuy jógee presse bi. Paas dem di ci jànkonteel lu ne. Premier làmb am na. Demee na noonu te yow liggéey nga ci làmbu jaamur. Muñ, Yàlla ànd naax ñii muñ. Muñ ko te xam ne nee naa la kuy bañ sa bés jàll, bu ko jàppal bés, xam ne bés boobu day jàll, ñu jàll ci beneen bés. Su bés dul woon jeex, kenn du dee.
Ñëpp dañuy toog ci réew mi di dund.
Ñëpp dañuy toog.
Waaye bés boo gis bés lay fay, te bés day jàll, beneen ñëw.
Wallaay dëgg la.
Te bés bu la xasaraw, bés boobu weesu na. Man bu ñëpp meloon ni man, dañ ñuy respecté par force, par A ou B. Mais xam nga tey hélas bu ma géddee, yow géddoo, amul sens. Yaa ngi xool sa contenu. Yaa ngi xool li lay jëmale kanam. Léegi man damay toog xalaat, ma ne comme que man gedd naa te hélas geddul, comprendre nga? Kon amul sens, mieux vaut ma dem di su ko defee nag ñoom fañ jàpp fa la ñuy jàpp, keneen ñëw defaat la lu gën a pire. Sa xol bi di bon, jarul seen xol yi di bon, yéen a ko opté, yéen a ko bëggee noonu. Ànd leen ak muñ rek, ngeen muñ, xam ne fii loo muñ dafay jeex. Mais lii ba ngeen ko waree, bañ ko waree, bañ ci waree jug dafa yàgg. Man moom dootuma ci waxati.
Dootoo ci.
Ndax man benn yoon nga may def, ma réglé ko, munta réglé wu ma kuul sama kuul. Fii ragal yàpp Yàlla la. Te fii Yàlla rek moo fi ne. Bu lépp weesoo, Yàllaa fi ne. Fii loo am ba di ko tiitaroo, nit a ko am ne pat ak moom, toog ak moom. Kon àdduna dimbalante la. Yàlla jëlul wërsëgu kenn teg ko ci bopp koñ ba ne ko boo yeewoo dama jël. Déedéet, ci loxo nit la koy jaarale. Kon bu ko jaaralee sa loxo, nga la waay dimbale ci ñi nga war a dimbale. Mais bul téye rek ne maa moom avant, lu la neex la, lu ma neex laay def. Eh, un jour viendra. Yàlla da koy jël jox ko keneen te doo ci mun dara. Yàlla bi la may ay millions ba nga war a mun a tëgg, may hélas 1000 francs, suba mun na laa may ay milliards ba nga war a mun a tëgg. Géej dafa yaatu. Mënoo feey fépp. Benn côté rek nga mën a feey. Géej nag boo jëlee potu ndox sotti ko si, lu muy feeñee?
Kenn da kaa mën a gis. Ñaq daa mën a feeñ ci taw?
Déedéet.
Mënta am.
Ñàkk moom mënul feeñ ci taw.
Wallaay dëgg la.
Bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Dama bëgg waa presse bi, dama leen di xelal, dama leen di yokk sax xel. Man duma dara, simple nit kese laa, doomu aadama.
Waaye bëri na aussi ñoo jiitu ci milieu bi, ah, sa xalaat day am solo wala say kàddu.
Waaw, mais foog ñu defaraat seen toogaay. Di imposer seen bopp. Seen caméra yi ndaw yi nit ñi di xeeb, bu leen ko xeeb. Seen micro yi ñuy ñàkkal fayda, bu leen ko ñàkkal fayda.
Teral na fi ku ne.
Teral na ku ne. Ku bëgg a wax yéen lay woo.
Wallaay dëgg la.
Li ma ci gën a métti, bu point de presse amee yéen la ñuy woo. Yéen la ñuy woo. Bu interview amee, pour ngeen jot des fois ci mbër day métti. Pour lan? Su ngeen ko defoon, ku am point de presse woo leen, ngeen ne manko dew ma, dinañ leen jox seen cër, jox leen seen wàccuwaay. Bu làmb amee ñu tegal leen barrière, ngeen teg fa barrière yi dem seen yoon. Dinañ xam ne ñii lii ñu leen di teg am na loo xam ne nag bul nangu nit di la teg loo xam ne Yàlla tegu la ko, di la mbugal te deewoo ko. Pour lan? Yor sa caméra bi di ci dem fu ne. Tey lu dugg TikTok yaa ko filmé. Nañ waxante dëgg.
Yow nekkaloo fi sa bopp, àdduna nga fi nekkal.
Àdduna nga fi nekkal.
Wallaahi.
Ah, boo waxee ñun da nga naqari deret. Te hélas ma wax la dara, gis nga milieu làmb, foog nga doon naafeq ñu mun laa bëgg. Boo dëggoo ñu ne dafa naqari deret. Barki Seydina Muhammad. Man nag xam naa ne ndeysaan na wax dëgg a neex Yàlla. Pël bu rafet nii lay deewee. Man dara du ma changé, dara du ma soppi. Ndax man ci dëgg lañ ma yar. Ci jom, ci fulla, ci fayda, te ci laay dee. Barki Seydina Muhammad.
Macha Allah, kaddu yooyu am na solo loolu, pël bu rafet. Macha Allah, pël, xam naa ne kaddu yooyu am na solo loolu. Ba tey rek si suñu waxtaan, ñu ngi dalal tey ki nga xamante ni moo di pël bu rafet, borom Bawol TV. Waaye dinaa ñëw si sa relation ak mbër yi, mais pël ak Bawol TV.
Lu yàgg la.
Waaw.
Bawol TV, Assane de ko avant mu koy ubbi, daf ma doon wax ne que su ma ubbee seen yow laa koy dénk. Yàlla dogal mu ubbi seen, te man gor laa. Te Olof Njaay nee na gor boo xasee ba joxe sa kàddu moomatoo sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Te man li nekk ci man mooy lu ma waxut moo ma jaaxal, mais lu ma xas ba wax ko, dee mooy tax du ma ko def. Lu xas ba génn sama gémmiñ, dee rek mooy tax du ma ko def. Loolu kàddu googu moom Yàlla may na ma ko, du ma fen. Yàlla xam na loolu. Moo tax bi mu ko ubbee mu ne ma ubbi naa ko, ma jël ko. Man su ma doonee directrice Bawol TV war na. Du lu ñu fabriqué, du tricage, du dara, ndax ba as la. Bawol TV fekk ma fa zéro abonné la, zéro.
Dëgg la, fekk nañu ci.
Xam nga zéro abonné la Bawol TV. Bawol TV ba muy door, man tondong la, amul caméraman, amul dara.
Wér na.
Man maa doon gàddu sama caméra, dem gàddu samay trépied. Yaa ngi dégg? Comme ni nga ko defee, dem jël yóbbu image yi, monté dugal. Man damaa rampe de.
Waaw.
Man ñëw ma fekk Bawol TV am ay abonné, fekk mu dem fenn fi ñu jox ma ko de.
Yaa ko liggéey.
Man maa ko liggéey.
Macha Allah.
Ba as la ba ni mu toll.
Baol TV. Kon man su ma ci doonee directrice, loolu dafa war.
Loolu dafa war.
Waaw, borom dénk ma ko nag. Wóolu ma, jox ma ko. Man tamit ma téyel ko ko nag. Sama ngor nag ba ma fa. Damay gis ay proposition. Mais àdduna ngor da cee baax. Loo xaarul rek doo ko fa fekk.
Wallaay dëgg la.
Man pël nag concurrence mu wax dëgg neex Yàlla. Billaahi.
Macha Allah.
Concurrence mu ak kenn. Lépp rek Yàlla suñu borom la. Te bàyyi naa lépp ci Yàlla suñu borom. Yàlla lu mu def rek loolu moo gën. Yàlla na ma Yàlla defal ngéneel. Defal ko mboolem jullit.
Amiin.
Concurrence ma ak kenn.
Concurrence ak kenn, Serigne Paul, muy kàddu yu am solo. Ñuy ñaan bu baax a baax a baax kër googu nga xamante ni moo di Bawol TV, Yàlla na ko suñu borom tekk ci site yi gën a gën a mag ci réew mi, ndax it ci la bokk sax, ndax jamono ji moom yaa ngi biir wi ma wax loolu teddee. Ah, mais ma dugg tuuti ci actualité. Lamb Ada Fass Zarko démb, naka nga jàngatee lamb ci?
Lamb ji neex na, wax dëgg neex Yàlla, stade bi taaru na. Loolu la ñëpp di ñaan Yàlla. Stade bi nga bu feesee nit yi dañuy kontaan. Mais bu feesul tamit du doon lu ñu gënal. Mais xëj na nit ku nekk ak sa wërsëg. Mais làmbu coow tamit da cee baax. Làmb ji làmbu coow la. Noonu rek la mënoon demee. Warta bett kenn. Waaw.
Warta bett kenn. Ñu gis Ada Fass ñëw, Zarko ñëw. Ah, ni nga koy laajee mbëri tey laa la noonu laa la koy laajee. Bi nga xoolee ñaari état de forme mbëri ci digg géew gi, lan nga gis?
Macha Allah laa gis, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. Ñu liggéey, Aada liggéey ci diggante bi, évoluer. Macha Allah, sama cat ak sama catu morom. Zarko ku ne xam na ne liggéeykat la, ndax ñëpp bàkkee nañ ko, dafa athlète. Xam nga kon ñaari liggéeykat bu ñu dajee, bu ñu simee ko, maanaam warta bett kenn. Wax dëgg bettul kenn, ñoom ñaar seen état de forme. Bettul kenn, wax dëgg neex Yàlla, man de bettu ma.
Da nga nekk koo xamante ne maman national la la mbër yi tuddee, nga doon yaayu mbër yi, ah. Waaye ki nga xamante ni tey moo di Ada Fass, damay taxaw ci moom, ndax it daa doon sa doom, ne yaay yaayam, man ma xam ci dara, ñu yàgg àddu fu ne. Tey démb bi ko Zarko daanee, lan nga gis ni tey moo ñàkkaloo Ada làmb ji, sa gis-gis yow?
Man nag Yàlla daa dogal. Yàlla moo ma jox cër. Ma ñëw ñëpp jox ma cër. Man yaayu ñëpp laa. Xaw ma nag lan moo tax. Xaw ma lan moo ko waral. Mais ñi ma yaayoo ñëpp, doomoo naa leen. Te maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ada Fass nekk koo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, maa ngi koy xam moment bi mu bëree kii ba pare Onde le Fou. Xam nga ne kooku kon ci jafe-jafe la nekkoon.
Yàgg na.
Diggante mag Onde le Fou. Ci laa ko xam ndeysaan. Mu nekk ku baax nag, ku yaru, wax dëgg neex Yàlla. C'est que des fois làmb day kii rek, day soppi nit.
Waaw.
Des fois. Xam nga te xale la. Foog tamit nit yi comprendre que ne xale la. Xam nga dëgg la nag, encadrement bi, staff bi, ñu ngi leen di jaajëfal, mais ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne ki ñu yor Ndakaaru ñoo ko bëgg. Comme ni nga koy waxee, Ndakaaru ñoo ko yónni yàkkamti ko, comme moom ni mu koy waxee. Kon ñoom buñ ci gënee teg loxo rek dina baax. Bi ko Zarko daane, Ada Fass kan la daan? Moo daan Bébé Bismi.
Waaw.
Ada Fass kan la daan? Moo daan Tafa Mbër.
Waaw.
Ada Fass kan la daan?
Kan la daan?
Moo daan Caatu Yoff. Du dëgg?
Waaw.
Ada Fass moo daan Tigo xaritu yaayam.
Waaw.
Ñooñu duñu ay doomu jàmbur.
Moo daan Kolifay.
Moo daan Kolifay.
Moo daan Jokkel.
tout récemment. Ah, daan Jokkel.
Waaw.
Waaw, ñooñu ay doomu jàmbur lañ.
Waaw.
Yor ay mbokk. Du dëgg? Mu dem daan leen zibile mu neex. Kon tey buñ ko daanee, làmb la.
Làmb la.
Dañ lii da koy defar. Ada Fass Onde le Fou moo ko defoon mbër.
Waaw.
Zarko da koy defaat mbër.
Da koy defaat mbër.
Ndax coow li sax dafa bëri woon.
Waaw, tey boo doon gis Ada Fass nekk mbër, nekk ci contrat, ñu bëri ne bu daanoo critique yi dina dal ci kawam, ndax ni mu daan génnee, daan woon làqatu si meeku ci mbedd bi, esprit mental booy bi daal la doon dawalee ci làmb ci, ñu bëri ne defet bi baax na ci moom.
Waaw. Nee nañ maanaam erreur bu amul, solution du am.
Waaw.
Lii mooy li ma la wax, dama ne la lii dina ko def mbër, ndax mbër nag boo bëggee sakkan da ngay nëbbatu.
Waaw.
Mbër boo bëggee sakkan, loolu pour mbër yëpp la, du Ada Fass kese.
Waaw.
Da ngay nëbbatu, rawatina nga nekk ci contrat. Tey nit ñi li ñuy namm ci yow mooy signature wala nga ñëw si meeku ci làmb ji. Même boo nekkul ci contrat sax da ngaa war a làkkatu, yem ci sa bopp, parce que moomatoo sa bopp. Nit nag boo moomatul sa bopp, day am yu bëri yoo xam ne da nga koy moytu. Mais comme li may wax rek, nee naa la xale la, te xale xale rek lay doon. Nañ ko gën a jàppale rek, xam nga, gën a waxtaan ak moom. Xam nga, Xale boo waxtaanee ak moom rek dina dégg.
Dina dégg.
Xale bu dekkee neex na waxal. Dina dégg incha Allah, te jàpp naa ne dina doon mbër. Zarko mi daan Ada Fass démb, maa ngi koy wax l'expérience face à la jeunesse. Moom moo ko jiitu ci làmb, mag ko, comprendre nga. Ñu bëre, Yàlla moo ànd ak Zarko. Mu daan Ada Fass. Yàlla da doon ànd ak Ada Fass muy daan ay mbër. Kon bu ko Zarko daanee, Zarko du karatéka.
Waaw. Mbër la comme moom.
Du footballeur. Mbër la comme moom. Mbër moo ko daan comme ni mu doon daanee yeneen mbër. Na dem defaru jiwaat. Làmb la.
Làmb.
Te ku bañ a daanu doo takk ngemb.
Wallaay dëgg la.
Noonu la demee. Maa ngi koy encouragé bu baax.
Noonu la demee.
Di ko wax ne ko làmb la. Sama doom la.
Sa doom la.
Waaw.
Waaw, man loolu xam naa ci dara. Yow moom yaay yaayu làmb ji yëpp, waaye am na koo xamante ne nag aussi xam naa laataa may ñëw sama dernière question ak yow, dinaa ñëw tuuti ñu wax ci sa diggante ak moom, ndax it Sénégalais yëpp nee nañ sa xarit la, waaye da ngeen am complicité yaa ak Jacob Baldé. Lan ngay wax ci Sénégalais? Xam nga man moom fu ne laay jëlee information, mbër yëpp say xarit lañ, mais day am koo xamante ne da ngay gën a jàppante ak ñoom, wala day am lu Yàlla def seen diggante. Yaa ak Jacob Baldé, seen relation?
Ñëpp nee nañ sama xarit la.
Waaw.
Sama doom.
Sa doom.
Dawuma ci dara, wax dëgg neex Yàlla. Mooy li ma la wax rek, sama doom la, muy ku baax, muy ku yaru, muy ku ma bëgg, muy ku ma respecté. Jacob moom mention spéciale, wax dëgg neex Yàlla. Ma koy ñaanal wax dëgg gudd fan ak carrière bu mucc ayib. Kooku moom ku ma xool ci moom mere ma.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga lu tax? Jacob làmb boolewu ma ak moom. Jacob xam nga kañ laa ko xam? Man ak Jacob ñu ngi xamante 2015.
Ndeysaan.
Lu garaaw laa lay wax. Ci groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp lañ xamante, groupe bu mun a ruube.
Ndeysaan.
Li ma lay wax ni groupe bi ba tey mu ngi dox. Mais moom quitté na parce que temps amatul. Groupe bi ki ko créé mu ngi Mauritanie. Umu Kase Maabo Jaal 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 nan Almaabo Yaasin Jaal.
Alma ba Yacine Diall.
Moo créé groupe bi. Groupe bi mu ngi tudd No Stress.
Ndeysaan.
Groupe No Stress. Léegi groupe bi dañoo mën a ruube. Jacob bu duggoon benn jour dañuy ruube, mu duggoon ñu ne ko lan nga, mu ne mbër. Balde bi lan la am, ñu naan ko loo bokk ak Ama, mu naan leen sama papa la. Gars yi di ko ruube nag, di ko ruube, di ko ruube, naan ko yow doo mbër. Boobu dafa tuuti.
Ndeysaan.
Boobu su ma juumul mu ngi bëreek Daam Sugeer ba pare, su ma juumul de. Su ma juumul nag laa wax. Jamono bi mu bëreek Daam Sugeer ba pare la. Su ma juumul moment boobu la.
Yàgg na.
Moment bi mu bëree ba pare la moom it. Mbër bu daanu si tolof tolof nga ne. Loolu kenn bañu si dara. Yaa ngi dégg? Mu ne ma léegi comme que ruubee bëri na, mu ne ma, mu ne léegi pël mooy sama yaay. Léegi xam na ne bu nee pël mooy sama yaay, ruubee moom day dakk.
Da ngay jël défense.
Ma ne maa ngi xaar ba kenn ruubeeti ko, sama doom la. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Léegi ñu ko waase nag di waxtaan, ndeysaan, mu nekk nit ku baax, wóor na Yàlla, nit ku am yar. Ma ànd ak moom nag ci loolu. Xam nga ne lu Daam Sugeer. Moom it daan na fi ku ne.
Daan na fi ku ne.
Daan na fi ku ne. Muy bëre ki nga xamante ne mooy Ndigal. Ndigal daan ko. L'expérience face à la jeunesse. Ma dem jëli ji Ndigal, nee naa la du ma tàyyi di ko wax. Ndax Olof nee na ku ko wax, ku ko def, ku ko wax la bëgg. Ndigal moo ko def, man dama koy wax fu ma toog. Ndax Ndigal dama dem jëli ji ko. Bi ma ko demee jëli, wallaahi c'est la première fois ma teg ko bët. Mais dégg naa turam, dégg na sama tur. Ci làmbu lañ ne. Bi ma demee jëli ji ko avant leen, ma ne ko sama doom ngay bëreel. Man du ma tirise. Munuma loolu garaawul. Dama leen daan, ma ne ko fooy jaar. Ñu balagante, ma jël ko, mu jeex, ñu àndaat. Yàlla xam na loolu. Làmbu ja jot mu jeex, ma demaat këram. Dawul, moytuwul.
Ndeysaan.
Muy jàmbaar di ndaanaan. Fii nee naa la bu lépp jàllee, Yàlla moo fi ne.
Yàlla rek. Wallaay dëgg.
Te bu ko neexoon mu ne est-ce que wóor na, est-ce que lii, man joxuma Jacob bouteille. Jacob bu ma ko joxoon 100 bouteille, mu war a daanu day dem daanu. Bu waree daan day dem daan. Olof Njaay nee na nekk ci xeef yi, nekk ci xol bee ko gën.
Wallaay dëgg la.
Yàlla moo fi ne.
Yàlla moo
Des fois mbër dem stade, su doon gàllaaj rek, Balla Gaye 2 du daanu.
Déedéet moo.
Su doon gàllaaj rek, Bombardier du daanu.
Waaye Ada Fass du daanu démb.
Bu doon gàllaaj rek, Ada Fass du daanu.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Gis nga nit yi, Yàlla nañ ko gëm, wóolu ko, doyloo ko. Mais dañoo gëm Yàlla te wóoluwuñ ko.
Wóoluwuñu ko, looloo ñu
Fii Yàlla moo fi ne. Ndigal nag dama koy sant di ko gërëm. Barki yonent bi ci geste boobu. Parce que nag dafa xam ne kii tamit du tirise. Ndax mënoon naa ñëw di tirise. Après mu xam ne muy xalaat sax leneen, ndax xel nag léeg-léeg mu xalaat lu baax, léeg-léeg mu xalaat lu bon.
Waaw, wallaay dëgg la.
Maa ngi koy jaajëfal ci loolu. Sama diggante ak Jacob damay tënk. Loolu la. Muy sama doom. Amul dara ñàkk fayda nag loo xamante ne bu defee lu mu waru def, man dama koy woo wax ko li nga xamante ne noonu la demee, te da koy appliquer.
Te da koy appliquer.